Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo be ziar bi Chahibul Fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di Murit, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi tamand ko wér. Waaye di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Basiru Abdou Xaadir mi nga xamante si mooy yore kàddu yoonu Murit, di ñaan Yàlla yàggal ko fi tamand ko wér ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye di nuyu, di ziare bu baax a baax ak a ñaanal ki nga xamante si rek mooy suñu wasila di Sëriñ Jili Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Moustapha Fallilu, di ñaan Yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér. Waaye noonu rek lañ koy defale bu baax a baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ni moo fi toog jitaayu maam Cheikh Ibrahima Fallou Karim, di ñaan Yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér. Waaye di dem ba fi la nga xamante si rek moo di Daaru Moxti, di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Basiiru Abdou Khoudous mi nga xamante sëñ Bas Anta Ñang mi nga xam ne moom lañ fi xoolee maam Thierno Birahim Daamal Daaru. Waaye di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Bass Abdou Khoudous mi nga xam ni moo yore kàddu njabootu borom Daaru Moxti. Waaye di ziare, di ñaanal baax a baax sama xarit ba, sama soppe ba, Sëriñ Xaalid Mbàkke mu borom Daaru Moxti, di ñaan Yàlla yàggal ko fii tamand ko wér. Waaye di nuyu bu baax a baax soxna Kunta Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, waaye Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ñaan Yàlla yàggal leen fi. Di ñaanal bu baax a baax njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gépp. Mbokk yi, dellusiwaat nañ fii ci Waarwi TV ngir fas yéene àndaat ak yéen ci tomb bu bi ngeen baaxoo ànd ak ñun àjjuma bu jot 10h30 ba midi, muy seen émission bii nga xamante ne si rek mooy ëttu xasida yi, di jotaay boo xamante ne si ñu di ci ànd ak mbooleem jàngkatu xasida yi. Waaye xam ngeen ni tey jii, ni ngeen ko gisee rek ci annonce beeg image yi, ñu dalal ki nga xamante ne si rek kenn la ci jàngkatu xasida yi. Waaye yaakaar naa mu doon kenn koo xamante ne si su ngeen nu toppee rek di ngeen gën a xam moom mooy kan. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Modou Fall xasida, waaye Serigne Modou Fall université moom lañ fas yéenee àndal tey jii. Ku déglu tey di nga dégg ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Waarwi TV. Di jaajëfal baax a baax Serigne Bassirou Sylla mi nga xam ni moo nekk ci technique bi, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal bu baax suñu caméraman ci nga xamante ne mooy Serigne Alsane, ñu gën koo xam ci sano, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, soxna Maam Jaara ak mboolem équipe bi ñu àndal ci Waarwi TV ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom defal leen tawfeex. Di ñaan ajjuma ji Yàlla nañ ci Yàlla defal ay ndam ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, dañuy jëkkante waxtu wi rek daal di jël kàddu gi jox ko Serigne Modou Fall, bu ko defee rek mu daal di nuyoo, ñu daal di dugg ak yéen ci liggéey bi incha allah. Kon sëñ Modou Fall, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonenteem ba sangu sang yi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Ñaanal suñuy waajur, suñu ñaari waajur, Yàlla suñu borom dool leenu njëggal, xaar leen àjjana yi gën a kawe. Waaye di ñaanal suñu buntu ci kër Sëriñ Abdou Lahad, muy Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Sëriñ Abdou Lahad, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, wéral cëram ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke gi yëpp. Di nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke tu yoonu Touba Belel, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Lagan, nga xamante ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg ci kër Sëriñ Abdou Lahad. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal fanam te wéral ay cëram, di ko nuyu, di ko ziyaare, di am mbégte lool nag teew fii ci télévision bii nga xamante ni mooy télévision Waarwi TV. Ñu fas yéene cee jàkkaarloog Serigne Ndiéné Thiam, waaye ci caméra technicien bi Serigne Bassirou, ci technicien bi Serigne Bassirou, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ ko. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ñu ngi bàyyi xel yëpp ci plateau bi, incha allahu rabbi fas yéene ànd ak yéen ci laaj yi ak tont yi ak njàngum xaside incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Fall ci nuyoo bu am solo boobu jot na ca jotal na Sëriñ Bassirou Sylla, ñu ngi koy nuyu. Nee naa la lii di son wala clip wala vidéo wala yow mi nga xam ne da nga am ak cant wala lépp loo xamante ne si loo mën di am la rek, incha allah rabbi boo ko contacté di nga ca mën a am ndam, di nga ko dinañ ko mën a defee na nga ko bëggee incha allah rabbi. Moo xam yow mi nekk jànkat ca bëgg ñu tourner la clip, incha allah rabbi gaawal contacté Sëriñ Bassirou Sylla. Wala yow mi nga xamante si ab jànkat nga te nga xam ne bëgg ngaa def li nga xamante si rek moo di ab son, gaawal nga contacté Serigne Bassirou Sylla. Yow mi nga xam ne da nga am ak màggal wala ak cant wala lu mu mën di doon rek nga bëgg ku la ko découvriral, contacter Serigne Bassirou Sylla.
Ci numéro boobu ci kanam tuuti dinañ ko affiché, wala nga def 77 571 74 10, 77 571 74 10 mooy numéro Serigne Bassirou Sylla ca technique ba. Su ko defee rek noo ko bëggee incha allah di nga ko amee noonu. Sëñ Modou Fall, ginnaaw nuyoo bu am solo boobu, xam naa ay bayit yu gàtt rek ñu ubbee ko jataay bi, ndax dañuy wax ni saxaar bu jubee ab gaar day yëngu ba ñu xam ne yegsi na. Su ko defee ñu daal di tàmbali liggéey bi incha allah.
Barke borom Touba, barke Cheikh Abdou Lahad. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Biraasu man baarasani, biraasu man yubarisul muntaqim albaris man barani baaxi min al amraadi wa kaba man ankara bitiradi law sukuri ala ayati abdan xadiman faasa bil ayati. Askuru sukra alladina saribu min asbi walil jinaani xuribu xusaayaatan la tura li xayri mucjizatan baanat li husni xayri. Yajuudu lil jawaadu bil jiyaadi wazulu li yakunu sanqiyaadi. Yaani albaaxi bila imaata wala tanaasuin wala samaata. Zaani albaaxi alkitaab al asama wala ulaaxi kulla man taasama. Anni jaza walidati walwalida xayran kasiran la yazaalu xaalida. Nafaani bilmustafa mustafai allay taslimahu nafal anfai. Daa qilaami ila sukuri man saqara li xalqa baqaayi saaman. Rabbi ya maliki qalili walhabib waxad ma ani yadahiya tabib. Barani min kulli aybin wa maral waxaadani si'ata fi kulli xaral. Barit min waabi nafsi biltijaab illa allazi abwaabahu lan turtajab. Huwa alkarimu alakramu almukarrimu waliya minhu la yarimu alkaramu. Muhammadun wasilati wa junnati an kulli saayin waasan wa jannati. Yanxaadu minni salaamu an salaam loo bi alihi wa afdalil mala. Rasuluna ahmadu kulli lahlaa alayhi xayru salawaatu ala. Saaratni kawnu rasulallah alayhi xayru salawaati llahi. Yaqina qalbi baxda rabbi walkitab sirtu xadimahu wa sansa alkitab. Muhammadin xayrul jamil kawni wa kaana li billahi xayra kawni. Addi Cheikh Abdoul Ahad.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Modou Fall ci njàng mu am solo moom mu nga xamante si rek moom nga ubbee. Yaakaar naa ku dégg kàddu gi rek sa xel dina am ci lu mu dem, ci ku mu dem. Yaakaar naa su ma juumul xel yi day daal dem ci ki nga xamante si mooy sëriñ Abdoulaye Seye Gueye.
Ñu koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yokku leeram ca tas ci barkeem, Yàlla yàggal fi njabootam gi ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul. Ki nga xamante ne si mi ngi dégg Serigne Modou Fall ca xamul mooy kan. Sëñ Modou Fall, tey ji man fan la ganee jamono ak fan la cosaanoo?
Waaw Serigne Ndiéné, ñu nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel te di ñu dégg te bëgg ñoo xam. Serigne Modou Fall nag ndongo lu xeebala loo xamante ni ay ñaari waajuram la Serigne Abdou Lahad àndaloon, muy waajuram wu góor ànd ak moom di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Yàlla dogal Serigne Abdou Lahad jëli sunu waajur wu jigéen jox ko ko ci biir daara ja, ñu nekk fa di fa liggéeyal Serigne Touba ba ñu ganee fa jamono ci biir daara yi Cheikh Abdou Lahad. Kon ñun am nañ rafet njortu ni ci ñaq yi nga xamante ni moom la suñu waajur doon liggéeyal Serigne Touba ànd ko ak Cheikh Abdou Lahad, foofu la ñu ganee jamono. Kon li kenn ku ci nekk nag am na looy tiitaroo, waaye ñun li ñuy tiitaroo dafa nekk tiitar boo xamante ni ba alaa yow mi diini tey fu ñu neex mën nañ ko faa wax. Ana foo ganee jamono? Yaa ngi gane sa ñaari waajur ñu ngi doon liggéeyal Serigne Touba, takk seenu der di laxasaayu di liggéeyal Serigne Touba ba nga gane ca jamono. Mënees naa am ci yow njort.
Macha Allah.
Muy daara yi Touba Murit, boo demee ba Touba Belel fa laa ganee jamono. Nekk fa ak samay waajur ci biir daara ja, nga xamante ni diirub liggéey bu ñu fa liggéey ci bi may man dem ba xàmmee ànd kook ñoom, foofee laa ganee jamono ca Touba Murit.
Touba Murit.
Waa Touba Murit laa ganee jamono, daara yi Cheikh Abdou Lahad. Yàlla dogal samay waajur nekkoon ci daara ji ba Serigne Abdou Lahad woo leen ni leen am ngeen ngërëmal Serigne Touba. Yàlla dogal nag ci la sama waajuru góor wàcc liggéey, ma dese woon fa ak sama waajuru jigéen. Yàlla dogal bi ñu ñibbisee Touba moom tamit mu wàcc liggéey. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom xaare leen àjjana, te xam ne liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Touba it yaakaar naa ni mu ngi leen di fekk fa ñu tëdd. Yaakaar naa ni ku bëggoon a xam Modou Fall daal, fii la ganee jamono, foofee la nekkoon nag di takku deram di laxasaayu di liggéeyal Serigne Touba ba agsi fii tey.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee, loolu liggéey bu nangu la. Di ñaan bu baax a baax ñoom ñooñee nga xam ne ñooy say ñaari waajur, su sedd ci seen kaw. Te li nga xamante si moom lañ doon liggéeyal sëriñ bi, Yàlla dogal mu fekk leen fa ñu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndax nee naa liggéeyu sëriñ moom du jeex, ala kulli haalin saa su xëyee rek di ko gën di gis, moo xam muy ci zaahir ak ci baatin nag, maanaam liggéeyu sëriñ moom du jeex. Tey ji ginnaaw nga gane jamono ci daara ji, ci daara ji nga jàngee alxuraan ci même daara jooju fa nga nekkoon ba ni nga fa wàccee.
Waaw sëñ Ndiéné, Loolu sax dama ne woon xam naa ni dama ko dootuma ci wax, waaye dafa am loo xam te ni dañ koy tuddee kiimtaani Serigne Touba.
Waaw. Waaw.
Ndax daara jooje ma nekkoon muy daara Cheikh Abdou Lahad, Yàlla dogal na amu doon daara njàngaan, daara muritu la takk der, Laxasaayu.
Takk der.
Ma juddoo ca, yaroo fa, màgge fa ba nii ma toll. Kenn it musuma dalal ni am njàng. Loolu damay wax ni li ma la wax léegi rek ni la li sëñ li samay waajur doon liggéey, man jàpp naa ne am na ci loo xamante ni mooy wàcc ci man. Ndax su ma la nee musuñu maa jàngal, musuñu maa dalal baa, musuma far ijji ba pare nu nuy jàngee wala nu koy defee ma di ko defee noonu dina jaaxal ñu bari.
Yéem na ma sax man mii.
Waaw, lii fii may wax ak yow de, kenn ku la ni maa mos na dalal Modou Fall Bassine wala maa ko faral ijji, ku la ko mën a wax amul.
Amul. Ndax xëy musoo jaar ci daara.
Déedéet, musuma dal jàng, musuma foyantoom njàng, musuma bind. Tey su ma la su ma soo ma joxoon xalima wala bic bu ma la bindalee, da nga yéemu lool. Waaye lépp rek damay wax ni liggéey bu ñu nangu la.
Liggéey bu ñu nangu.
Waaw, liggéey bu ñu nangu la. Ndax damay wax ni Sëñ Abdou Lahad xëy na samay waajur liggéeyal nañ ko, waaye fay gi nag sama jëmm ji laa ko gis.
Macha Allah.
Waaw, ndax lii ma la wax nii, mën a toog di jàng xasida goo jël tey di ko jàng, boo ko dee jàng xaroof yi lépp di ñëw, da ngay mën a waat ni kii. Te loolu sax kilifa def na ma ko. Sëñ Abdou Karim Makarimul Axlaa.
Sëñ Abdou Karim yàlla fi yàgg.
Dem nañ fa benn daayira bu ñuy wax Ahlu Touba Bogo, ma bokk ca, muy daayira bu mag. Yàlla dogal bi ñuy jébbale daayira bi, jëwriñ ji Serigne Cheikh Fall Maa ngi koy nuyu lu bari. Biñ demee ba ci kër Sëñ Abdou Karim, ñu teg ñu jox ma addiya ji. Cheikh Fall ni ma bindal nu ci kaw enveloppe bi waa daayiratul ahlu Touba Bogo bu Touba Ndindi. Ma bind ko ci big bi. Biñ demee ba jébbal sëñ bi addiya ji, sëñ bi daa jël enveloppe bi nii, enveloppe bu mag la. Mu tiim ko, lim njëkk def daa takk weer yi, daa niir mbind mi ba yàgg mu jël weer yi takk.
Ndeysaan.
Xool mbind mi daan ni waaw, ku bind lii? Ñu ne ko kii toog, boobu maa ngi sol sama tënn bi sax.
Ndeysaan.
Ñu ne ko kii sol tënn bi sëñ Modou Fall mii dafa bokk ci moo ko bind. Munu ma Modou Fall yow fan ban daara nga jànge? Loolu ma njëkk a laaj. Mi ngi may dégg.
Ndeysaan.
Ma ne ko man de Mbàkke xanaa sëñ Abdou Lahad rek, waaye jànguma, mosuma jàng fenn. Munu ma déet, andu sil loo wax ni? Ma ne ko Mbàkke mosuma jàng fenn. Daara sëñ Abdou Lahad daal laa juddoo, samay waajur nekkoon ma juddoo fa.
Ndeysaan.
Waaye bul yaakaar lii ma def nii mosuma fooyee sax, yoru xalima sax di fooyee mbind mosuma ko def. Mun ma yow de ci kéemtaani sëriñ bi nga bokk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, daan ni ma foo yaroo? Ma ne ko daara sëñ Abdou Lahad. Mu ne ma looloo tax yow ka la yar la moo def ci yow lii. Ba fii may wax ak yow it nag, wax dëgg yàlla sëriñ Abdou Karim moomu sama xarit la, dañuy seq yu baree bare bari.
Ndeysaan.
Saa yu ma duggee ca kër ga ñëpp a ma xam.
Wallaay ndeysaan.
Xaritu sëriñ Abdou Karim baa ngi noonu, dañ may bàyyi ma dugg siyaar ak ñi ma àndal. Bu ma gisee rek damay daal di ni ñëwal. Ma daal di dem, mënu maa nañoo àndal, ma wax ko mu daal di siyaar ñaanal ñi ma àndal, mu daal di jóg dem.
Ndeysaan.
Nga xam ni daal li ma la mën a xamal daal mooy man yéem naa Serigne Touba, gën naa ko yéematit ci sama jëm.
Ci wallaay ndeysaan.
Ndax am na loo xam ne su ma ko su émission lañ nekk mënoo ko leeral, waaye junj doy na borom xel.
Détaillé, dëgg la. Junj doy na borom xel.
Waaye li ma la wax daal xam naa ne xam naa ci sama jëmm loo xamante ni yéemaat naa ci Sëñ Touba. Mën naa la wax lu bari ci alxuraan, mën laa wax lu bari ci xam-xam, téere xam-xam yi lu ci bari mën naa la ko wax, firil la ko, wax la li la ci Sëñ Touba wax. Te ku yàlla bind mosuma koo jàngal.
Cey.
Loolu sant Sëñ Touba rek.
Loolu ak canteef la. Mu mel ni loolu comme ni nga ko waxee rek, bari na ci loo xamante si xëy na mbirum biir la.
Waaw.
Loolu moom jëru sax di ko jéem a lañ bët, waaye li wér ci wër daal mooy kiimtaan yegg na ci koo xamante ne si maanaam depuis bi nga nekkee tout tànk ba ni nga doone magum jëmm mosoo fàttali ko fun la nee baa wala siin. Yàlla dogal li nit ñi di def ci xasida yi nga toog di ko def.
Wallaahi.
Naka nga def ba tàmbali njàngum xasida bi?
Waa njàngum xasida nag dama ko yàgg bëgg. Ndax bi may nekk ci daara ci nekk tuut tànk, dama daan jaxase, nekk ci àll bi di jaxase rek, xaw ma boobu maa ngi gis xasida waaye mënu ma la ci wax wenn waraf. Dama yuuxu rek yenn saa yi mu sikkar tudd say blaat, bëggum njàng ne ci àll bi di yuuxantu rek.
Nekk ci wolofal yeeg yooyu noonu.
Nekk ci wolofal yi di taqale ndeysaan. Boobu Abdoulaye Seye Guèye mi boobu mi ngi ci daara ji ndeysaan, am yéene lool ma jàng. Mooy nguur si yow góorgóorlul. Yàlla dogal genn góor gu nekkoon ci daara ji gu ñuy wax Baye Abdoulaye Touré daa di dem Touba. Moo njëkk ni sama papa sa nguur si di boo ko bu ngeen ko toppatoo mu nekk jàngkat, kii daal bëgg na mu njàng te xam naa ne dee ko jox ay xasida, daal di weccee ko ab jaawartu. Ñoo jox ma ni ma dee ko ijjë ko boole bu mokkee rek nga wut beneen. Jaawartu boobu daal laa xam ci lu xasida gu ma mos a yor, di ko jàng, jël ci sama temps moom, di ko jàng ba jaawartu ba jeex. Waaye yeneen xasida yi ci des yëpp amul benn boo xamante ni mën naan la yor naa ko di ko durus, di ko jàng ba mokkal ko, amul. Dëgg yàlla jaawartu boobu daal ci laa doxee. Yàlla dogal nag teewul bëgg naa ko diirub li ma ciy nekk it, bëgg gi moom am na ba Abdoulaye Seye gi mii daana def yenn saa yi sax buy jàng si Touba Belel, ma jógee daara je ñëw dajeeg moom kër ku ñaan As ñang fa la daan dal. Buy jàng si ma ànd ak moom ci baas bu jàngee pare ma aw ko delluwaat daara ji mu ñëwaat. Nga xam nekku moon aw katam boo xamante ni dama naan def fu mu daan jàngi rek yóbbaale ma, déedéet. Day ñëw programme wala mu ñëw kër Sëñ Blaat di fa jàngi wala Touba Belel ma wala kër Sëñ am sa gi mu daan jàng màggalu Sëñ Blaat ma dem fa aw ko, moo fa aw pare delluwaat. Teewul lépp rek maa ngi siiwar Abdoulaye Seye Guèye. Bëgg ko moom mu bëgg ma lool nag, bëgg ma lool, am yéene ci man it nag ma nekkub jàngkat. Lii daal bokk na ci li nga xamante ni xam naa ni tax na Ma nekkum njàng.
Dugal na la ci njàng mi.
Waaye nag jaar naa ci nag ci biir loolu yi nag, jaar naa ci ay coono yu àdduna yoo xamante ni tey boo ko doon nettali sax yaakaar naa ni rankoñ mën naa wadd sax ci émission bi.
Ndax jafe-jafe àdduna ak coono àdduna yooyu nga boole ko ba pare bëgg ni damaa bëgg siiwar am njàng pour nga dem dana jafe.
Dana jafe.
Waaye ndimbalu sëriñ bi daal xam naa ni am naa ko.
Danañ ca ñëw léegi ci côté yooyu noonu incha allah rabbi. Di fàttali rek yéen a ngi wéy di ànd ak site bu mag bi di Waarwi TV. Ci technique bi ngeen koy gisee ni mu leen neexee Serigne Bassirou Sylla, ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam. Ñu feggoo ki nga xamante si rek mooy Serigne Modou Fall Xasida, waaye Serigne Modou Fall université. Lii waral ñu naan Serigne Modou Fall université nag dinañ ci ñëw léegi ci ay détails incha allah rabbi. Sa diggante ak Serigne Abdou Lahad Seye Gueye, Lahad Seye Gueye da ngeen a bokkoon nekk ci daara ji yaa ak moom.
Waaw sëñ Ndiéné, sëñ Abdou Lahad Seye Gueye nag sama waajur da ko yoroon ci daara ji.
Ah, sa waajur moo ko yoroon ci daara ji.
Sama baay moo ko yoroon ci daara ji. Bi mu ñëwee ci daara ji sa njëkk koo yor. Am na keneen ku ko yoroon. Booba ci li ñu naan yëfi xale, Baay Abdou Lahad daan daw. Léegi nag sëñ bi di ko indi, bu ndeyee ñu indi ko ba yàgg. Sëñ bi booba moo xam dañ ko daan jéng ak lu ne. Di ko dugal ci ay saako di ko takk. Sama baay nee na bi ma li tax ma rayante nag pour yor ko. Booba dañ ko daan dugal ci ab saako, takk saako bi wékk ko noonu.
Moom la
Abdou Lahad Seye Gueye. Dañ koy dugal ci saako yi takk ko wékk ko. Te sama pap moom ku dóor gone wala ku sonal gone rek la bañoon. Léegi nag ñu jox ko nag mu yor ko. Ci laa ci bi mu ko yoree bi ma xàmmee nag ci laa xamante ci laa xamee Abdou Lahad Seye Gueye. Ñu bokk nekk ci daara ji booba tout tànk la. Ba ni mu nekk ci njàng mi ñuy ànd di dem Daaru Wahab liggéey soxna May bi. Bu fa demee mu fay jàng ma nekk ci wetam, waaye booba maa ngi naan waa man nan laay def ba doon ab jàngkat, waaye nan laay def ba Abdou Lahad Seye Gueye mii ma man koo roy, ndax eeram bii daal yombutu roy, waaye nan laay def ba roy ko. Waaye liñ naan loo bëgg rek te gëm ko rek sëriñ bi dala ci dimbali. Abdou Lahad Seye Gueye nag doon ku baax, teete ma ci lu baree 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 bare ci loo xamante ni bu ma doon toog fii di ko wax ba suba it duñ fi jóg. Ginnaaw yàlla daal mën naa ne la fu ma agsi ci am njàng tey wala ñu ma fay dégg, mën naa ne la Abdou Lahad Seye Gueye ci la bokk, ndax moom dong laa xamoon nag ci jàngkat. Xamoon naa daanaa dégg ci des, waaye jàngkat boo xam daanaa ko siiwar di ànd ak moom, Abdou Lahad Seye Gueye moom laa ci xam.
Nga xam ne maanaam moom bi ngay nekk ci daara ji xëy na fa nga nekkoon sori na sori, waaye boo xam ni jàngkat yi moom pour nga am
Mënumaa jaxasoo ak ñoom. Mënuma woon a jaxasoo ak ñoom. Bi ma fa jógee it, bi ma jógee, bi yàlla dogalee ma jóge ci samay waajur wàcc, ma jóge ci daara ji ñëw Touba it, mënuma woon a circuler ak jàngkat yi, ndax booba sama waajur jigéen laa fi dese, feebar na, am naa soxna, jafe-jafe jamono jàpp na ma.
Macha Allah.
Ba na ma war a jaxasoo ak jàngkat yi ak na ma war a siiwar njàng mi, mënuma ko woon, ndax booba coono àdduna taroon na tar goo xamante ni moom metti na daal. Boo ko takk rek passé na. Waaye nag sëriñ bi moom boo nekkee ci moom rek mu nekk ci yow, ndax li taxoon ma muñ natt boobee, ndax danaa dem ba yàgg mu metti ma yàgg, ma ne waa man li samay waajur liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ak coono bii ma yàlla teg, waaye damaa yaakaar daal yàlla de daanaa dégg ci mag ñi ñu naan yàlla jaam bi mu gën a bëgg de lay teg nattu. Damaa jàpp ne damaa bokk ci ñi yàlla suñu borom di fàttaliku. Kon loola ma gëm ko nag. Nit nag mosumaa gis ba xam ni man mii maa ngi dund ay jafe-jafe, wala sama kër amul dépasse, wala aw ma yooyu yëpp daal, sama yaay feebar na, aw ma lu ma ko faje, yooyu yëpp daanaa ko dund. Waaye teewut nit du ma gis ba xam ni maa ngi dund loolu. Dama ko muñ rek ba yàlla jeexal ko. Yàlla it lépp lu muy jeexal am na app, waaye am na it fu mu koy jeexalee. Lépp nag ci université bii la. Waaw, Maam li ëpp ci sama njàng ak li ëpp ci njàng mi ak li ëpp ci sama jafe-jafe àdduna, yàlla mi ngi ko jeexale ci université bi.
ci université bi.
Dinañ ci ñëw, waaw.
Incha allah rabbi dinañ ci ñëw léegi ci kanam. Di jaajëfal baax a baax, jërëjëf sëriñ Basirou. Mu mel ni nataal yooyu ngeen seen nataali Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom yokk leeram, waaye yàggal fi njabootam gi sëriñ Sidi ak mbooleem njabootam gi ak ay rakkam ñëpp rek, suñu borom yàggal leen fii can ànd ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ndax jamono yi nga xamante si yaa ngi nekk ci foofu nga xam ni mooy ci daara ji, jamono yooyu ak jamono yi yaakaar naa bokkul. Est-ce que jamono yooyu yaa ngi doon man di am son yi ak ay comme son yi jàngkat yi di génneeg yooyu, ñu xalaat ni xëy na peut-être ci nga daan inspiré woowu la yooyu, wala jamono yooyu xawoon naa jafe de?
Waaw, jamono yooyu booba moom aw ma woon sax téléphone.
Téléphone.
Waaw, aw ma woon sax téléphone, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Aw ma woon téléphone. Daanaka li tax ma dégg am njàng ñu ni daal Touba Belel am njàng am na fa.
Am na jànk Baye Abdou Diouf ndeysaan, Baye Abdou Diouf dama si yàlla si daana fa jàngi.
Baye Abdou Diouf, macha allah.
Wala ku mel ni Mara Seck, moom daanaka li ma gën a tax li ma gën a xam ci am njàng it, moom Mara Seck bokk na ci ñi ma njëkk a ràññee Touba Belel mu fay jàng si, muy gàmmu Belel nga xamante ni bu fa musaan di jàng si moom tamit damay taxaw ca gannaawam.
Ndeysaan.
Moo tax ren jii bi yàlla dogalee cantuk Belel gi jàll, maa ngi moom ñu seq programme bi, xaw naa fi yéemaat sëriñ bi lool.
Ndeysaan.
Wallaahi daan jàng may ma naan waa kii bëgg naa ko sama xol, mooy xaw ma lu muy wax, xaw ma lum lan lay wax ci xasida yi, mu neex ci man, xaw ma lu muy wax.
Macha allah.
Moo tax ren bi ma jàngee jox ko ndeysaan, mu ñëw mu toog ma jàng pare mu woo ma ikkiti addi yu bari jox ma.
Ci
Di nit ku baax, di ku oyof, moom Mara Seck, di taalibu Sëriñ Seexuna moom Seex Abdou Lahad, di ku oyof, ku baax.
ndeysaan Mara Seck, macha allah. Ndeysaan.
Lii daal xam naa ni bokk na ci li nga xamante ni jaar naa ci.
Macha allah. Jërëjëf Serigne Modou Fall, di fàttali rek yéen a ngi ànd ak site bu mag bi di Waarwi TV, di jaajëfal baax a baax Serigne Bassirou Sylla ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam. Di nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi nga xamante si ñu ngi ñuy suivre ci internet bi, mboolem waa Italie, waa Espagne, waaye waa Angleterre. Di nuyu baax Serigne Amdi Moustapha Sylla diwaanu Italie, waaye di nuyu baax Serigne Massamba Thiam diwaanu Libi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu mboolem ñi nga xamante si ñoom lañ bokkal liggéey fële ci bi, teg ko ci loxo Serigne Moustapha Ndiaye Baye Son bu Diop, mu jot nañu ko personnel bi ñu àndal. Waaye di nuyu baax a baax ki nga xamante mooy Serigne Fallou Thiam, ma nga foofu fële ci diwaanu Italie, moom it auditeur fidèle la, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni Serigne Modou Fall, comme ñu dellusiwaat rek ci beneen laaj boo xamante si ñeel na li nga xamante si moo di wàllu xasida yi. Tey jii Serigne Modou Fall, comme ni nga ko waxee, xëy na bi ngay tàmbalim njàng moom mun naa ni daanaka xam-xam bi demeewul noona, tey it mokkal gi demeewul noona, comme ni nga ko waxee fi gone. Fan lañ mën nañoo fàttaliku fan la Serigne Modou Fall demee ba nemmeeku ni carrément kat moom mii war naa mën a nekk jàngkat, nga xam ne xasida yi nag tàmbali na ko dugg si?
Waaw, sëñ Ndiéné,
Waaw.
fi ma xamee ne nag man mii wax dëgg yàlla xasida yi mooy sama cër. Dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Ahmad Touré, dafa am ak cant dëkk bu ñu naan Touba Fall fii ak màggal.
Touba Fall.
Woo ma ni ma waa dama faa nawet ci dëkk ba kat, waa dëkk ba di ma wutloo ab jànkat. Ma ne nag yow laa fi xam, yow laa fi daan gis nga yëngu ci am njàng ba am na fu ñu nekkoon. Nga ne ko ma ne naa la woo nga jàngal suñu programme bi. Ah ma loolu dana doy war de. Boo maa ngi taxale di jóg ko, waaye ma risque rek liñ naan loo moom mbir mi moom munoo jékki-jékki rek dem te jaaroo fenn.
Macha Allah. Dëgg la.
Waaw, moom day metti rek. Ma ne ko waa baax na, ñu waajal bis bi, defar yëpp baas tant seenu tant waa dëkk ba yëpp, ñu yónnee ma fi oto. Wallaahi la xasim, yónnee ma fi ñaari oto lañ ma yónnee, ma dugg ci ànd ak ñi ma war a àndal dem ci dëkk ba. Guddi jot ñu woo ma ci ba niñ may woo ci baas ma ne ah tey jii dana métti de, dana doy waar de, waaye daal ma takk sama fit rek.
Nga ni tey jii moom problème am na moom. Macha Allah.
Yàlla dogal ma dem rek, yëf yi suñ borom def ci tawféex. Njàng moom muxtaare lool, waa dëkk ba bég lool, wax dëgg yàlla. Man naan la ba ma ci jógee nag ki laa ne ah man mii de xam naa ne daal njàng mii maa ngi koy caaxaane, waaye yaakaar naa mooy sama cër.
Macha Allah. Nga xam ne daal ba nga demee moom baas ba moom
Waaw, mooy sama cër. Baas ba macha allah, lu ne kay bi may jàng kay lu ne sànni nañ ko ci baas bi. Lu ci laa njëkk a am addiye, foofee lañ ma njëkk a joxe addiye
ci waaw addiyee njàng ci baas, nga xam ne keroog yaa ko fanaane wala nekkuloon bis bi fanaan, yaa ko fanaane woon ba bët set.
njàng ci baas boobu. Waaw, ba bët set maa ko fanaane ba bët set. Te li ci gën a yéeme mooy amul woon sax jàng yoo xam te ni maam da ngay gis ay jàngkat yu fay ñëw barkeelu di barkeelu, déedéet.
Di barkeeloog yooyu.
Man maa toog ci baas bi di jàng bañ noddu, ma dem teg rajo yi, dem ca jàkka ja julli, ñëwaat continuer njàng.
Julli dellu sa, nga xam ne muy lu doy waar.
Lu yéeme ba bët set, ba bët set.
Nga xam ne jànkati, nga xam ne fii jànkati léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne dinañ nekk ci daayira yi di dem di barkeelu, léeg-léeg nga gis koo xam ne première heure lay jàng, yow mosoo jaar ci yooyu yëpp, nga xam ni benn bés rek ñu koy engagé la, nga war a jàng programme bu toll noonu.
Waaw, waaw. Lu te boobu mosuma koo def. Waaw, déedéet, déedéet, déedéet. Dañoo xëy rek engagé ma. Ma dem nag sëriñ bi dimbali ma nag, ma mu réussir. Yàlla def ci tawfeex lool. Lii daal bokk na ci li nga xamante ni moom maanaam dimbali na ma, muy Man lépp nag lu may dem rek, man gëm-gëm laa ci demee.
Gëm-gëm ak fit.
Gëm nit ak fit. Ndax Sëñ Abdou Lahad, xam nga ne ku mu yar doo ragal.
Macha Allah, sëñ Abdou Lahad.
Loolu moo ci nekk. Ku mu yar nga juddoo ci moom doo ragal. Ba ci université bi it, bu ma la nettalee ni ma ci duggee ak ni ma ci demee ba tey ma agsi ci fii ma ci agsi.
Macha Allah.
Fii may wax ak yow nii, damaa jaar sama kër xarit bi, soxna Awa Fall ak soxna Ndeye Dia Touré.
Ndeysaan.
Ñu dëkk fii di sama xarit yu baax, di sama jigéen yu baax. Wax dëgg Yàlla, fa laa sangoo nii, summi fa sama tëni ba, sol sama yére bi ñëw nga jóge université.
Daal di ñëw. Macha Allah.
Te su ma noppee it walay jaaraat sol ko delluwaat ci université ba.
Incha Allah.
Kon liggéey bi day loo xamante ni université bi day symbole woo xamante ni lu métti métti it nag ak loo mën di dugg it da nga ko cay boole.
Day na waar. Incha Allah.
Ndax tey boo feeñee fa la Sëriñ Tuubaa feeñale.
Incha Allah. Dinañ ca ñëw léegi. Tey ji xam naa rek ñu am mbégte bu baax a baax a baax ak kontaan. Tey xam nga ne Sëriñ Modou Fall, kon ñu ko doon dégg ci xamuñu. Man jàppoon naa ne sax def na ci daara ji, jàng na alxuraan ba wàcc ay yoonu yoon, waaye kiimtaan yi ci suñu borom def kon mi ngi noonu.
Waaw, yéeme na de.
Loolu ay kiimtaan yu am solo la, macha Allah. Waaye nag lépp nag ñu xam ni sëriñ bi rek la.
Wallaahi.
Tey ji ñu dellu ci ginnaaw tuuti rek. Tey sëñ Modou Fall en tant que koo xamante ne si bu waxee nit ñi dégg ko, nit ñi déglu ko. Tey su fekkonte ne si am na conseil yoo xamante ne si yaa ngi koy jox parents yi pour xale yi tout tànk yi ñu war a delluwaat ci daara yi, tey loo leen di wax?
Waaw, loolu moom sëñ Ndiéné, li ma ciy wax rek mooy conseil bi may jox xale yi di ko jox parents yi mooy képp koo xamante ni Yàlla dogal na am nga sa doom, nga gis ni tey yoon wi mu jaar muy lu baax la, moo xam lu mu mën a doon, moo xam lu baax, rawatina nag muy xasida yi, war nga cee xar sa tànk tubéy bu baax a baax a baax.
Jàppale ko ci.
Waaw, ndaw bu bëggee lu baax jàppale ko ci bu baax, xam ni donte la mu bëgg sax amagut doole ja wala amagut man-man ba rek, teg ko ci loxo, xam ne la mu bëgg suñ borom dana ko ci jox mu réussir ci.
Macha Allah.
Loolu la nga xamante ni bokk na ci message bi nga xamante ni dinaa ko lancer parents yi. Waaye ndaw yi nga xamante ni it nag dañoo bëgg lu baax te di ko dox te nam ma jëm ci yoonu baax, nañuy maytandiku yenn jataay yi. Ndax boo déggoo ci tasawur si xaar di nga dégg Sëriñ Tuubaa mu naan yaa ayyuhaa sibyaanu laa tastaqiloo xanil huda wa bil huloomi istaqiloo fastaqiloo bi hifsi wa tilaawa wajtani boo majaalisa saxaawa.
Waaw, dëgg la.
Kon majaalisa saxaawa jooju dafa doon loo xamante ni ndaw lu bëgg a dem da nga ko maytandiku, ndax jataay la boo xamante ni lenn loo xamante ni lu lay jariñ doo ko muy ci saayir ak ci baatin, muy ci àdduna ak àllaaxira, doo ko fa am. Te damay mës a dégg ci Sëriñ Saaliw mu ni nit ku nekk war ngaa sàmmanteeg sa borom ba sa biir bi la sa digganteeg sa borom, ndax loo fa jëfut doo ko fa fekk. Li biir bi la Yàlla jox nag, Yàlla mi la sàkk moo lay warlu loo fa def. Waaye nag fa nga jëm moom, yow yaa mën a jëf lu tax wala nga liggéey lu tax boo demee fekk ko fa. Loolu nag la la koy may mooy fa kullu man baadara waxta si xaari ilal huda istaraxa waxtal kibaari.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah.
Ci bi ngay ndaw rek ci nga mën a profité jaayanteeg sa bopp, jaayanteeg sa bakkan, jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba li nga bëgg boo ëllëgee mu téel la sag mag.
Njëkkante.
Ndaw lu ne war ngaa sàmmonteeg loolu.
Macha
Bayit boobu ndaw lu ne war na koo bàyyi xel. Boo gisee yenn saa yi nga gis mag moo xamante ni da nga koy yërëm wala mu nekk ci mbedd yi di yalwaane, li Sëñ Tuubaa wax ci bayit boobu daf leen dugg.
Macha Allah.
Danoo jëloon seenu ndaw, seen ndaw gépp jënde ko seen mag. Te loolu waliyaasa billaahi, Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal, macha Allah.
Kon
Ñu gis ni ki nga xamante si mooy Chahibul Fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke, kenn ku nekk gis na ni maanaam taxawaayam ci dëkk bi, di soññ ndaw ñi ci loo xamante ne si lu jëm ci mbaax la, toujours muy soññ ndaw ni di leen won yoonu sëriñ bi, nii lañ war a dunde ci sëriñ bi, nii lañ war a dunde ci xasida yi. Mu mel ni tey ji boo dee xool léeg-léeg da nga naan féttéerlu gi dafa bari lool, ndax fii nga xamante si mooy dëkk bu sell bii di Touba, ñu ngi fiy gis yoo xam ne xamuñu ko fi woon, xamuñu ko fi woon.
Doy na waar, doy na waar.
Ndax tey da di comme li maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan Serigne Touba de aar na dëkk bu sell bi, waaye damay ragal ni dëkk bi la koy la nga xamante si mooy la koy ruur, damay ragal mu juddoo ci tool bi.
Wallaahi.
Ndax nekkul ni dañoo nekk ci jamono jooju?
Waaw, agsi nañ ci loolu. Daanaka man ci yenn jotaay yi may toog ci ñi nga xamante ni seq naa ko ak ñoom, su may waxtaan ak ñoom dama leen koy wax ni leen fii ne dañoo toll jamono boo xamante ni jamono bu doy waar la.
Ku ci yeex rek man ngaa sànku. Ndax jamono joo xamante ni jikko yi ñoo yàqu. Sëriñ Muntaxa di jàmbaari Sëriñ Tuubaa, di koo xamante ni ne ko ñëpp ñaanal.
Incha allah yàlla fi yàlla.
Jamono nag daa naqaree defar. Ndax ni mu naqaree defar du lenn nag lu dul jikko yu yàqu. Ndax nit ñi liggéeyatul, nit ñi bëgg nañ lu nit am ñu am ko te du ñu sonn. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo waral tey jamono ji ñu toll tey metti. Loo ko metti loolu moo ko metti. Te it ndaw bu njëkkan mag ñi nañ daan dundee ba léegi buñ ko doon def ba nëgëni ñun ba léegi bu fekkoon ne ñu ngi ko dem toppoon la mag ña daan def, yàlla xam na ni doo dégg benn jafe-jafe ci àdduna wala doo dégg benn jafe-jafe ci réew mi. Waaye nag ñun fi ne gisoo benn ndaw boo xamante ni tey nangu na laa demal ci àll ba dem bay. Ndaw boo ko wax mu lànk.
Dëgg la.
Toog fii ci dëkk bi nag tëdd lañ naan boo dégg ñu naan toog muy dox. Mu loolu sëñ bi musiba la ci am réew, du jural am réew jàmm.
Waaw, doy na waar, doy na waar. Doy na waar.
Ndax benn boo liggéeyut ñaar yi moom boo amul ndimbal dara di nga ko def, di nga tiraan wala nga sàcc yi fi jàmbur wala nga dugg ci loo warut a dugg. Te loolu ñàkk liggéey ak amuk jot moo koy waral.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Jamono jooju nag toll nañ ci jamono joo xamante ni amuk jot mooy waral tey ku jot jot la.
Dëgg la.
Waaw, jamono toll nañ ci jamono joo xamante ni nit ñi ñu ngi xëccoo mbumu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, foofu rek lañ teg seen bët. Te loolu du àdduna.
Déedéet, ndeysaan.
Àdduna mooy li nga xamante ni tey ku la gis ak noo mën a mel na roy ci yow lu baax, na roy ci yow diine, waaye na roy ci roy ak taalibe. Ndax ak taalibe mooy maye lu ne.
Dëgg la de.
Tey lu waay am rek ak taalibe moo la ko may. Yoonu Sëñ Tuubaa yi nag lu dul ak taalibe du fi jëriñe dara.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo fi ak it ak woyof. Bul gis sa bopp ci dara, gisal ci lépp Sëñ Tuubaa. Ndax ñun ñii di wax ak yow tey, bu ñu gis tey bu ñu yàlla dimbali woon wala sëriñ bi dimbali wuñu, mën nañoo xaw a gis suñ bopp. Ndax it am na lu ñu sëriñ bi di cërale loo xamante ni ci niti àdduna yi, waaye ci ay doomu aadama, waaye taxul ñu gis suñ bopp. Bu ñu neexoon ñun dañuy jàng xasida, dañuy invité fu ne ci télé bu ne, fu ne la ñuy dem, fu ne la ñuy invité, mën nañoo gis suñ bopp. Wala fu ñu toll ñuy sol suñuy grand mbubu, suñu liggéey sax dañ koy bàyyi.
Ndeysaan.
Waaw, waaye loolu tey defuñu ko. Dañuy soññ ñi nga xamante ni ñooy ay ndaw, te ndaw ñi ñooy yori réew mi ëllëg, ñooy tey ëllëg ñoo yore dëkk bi.
Ëllëg la, ndeysaan.
Kon ndaw ci la lépp nekk. Kon na ndaw ñi delluwaat ci mag ñi, delluwaat ci liggéey, ci fa maam ya nekkoon, delluwaat ci liggéey pour mën a jëmee dëkk bi ca kanam.
Dëkk bi kanam, macha allah.
Kon loolu lañ mën a dimbalee Sëriñ Muntaxa. Te lépp loo xamante ni sëriñ bi bëgg ko ci dëkkam beet, ñu bàyyi ko li sëriñ bi di digle ñu di ko def.
Macha allah.
Buñ ko defee rek yaakaar naa ne liñ bëgg ci dëkk bi dinañ ko am.
Incha allah. Jërëjëf sëriñ Modou Fall ci conseil yu am solo yooyu.
Waaw,
Loolu léeg-léeg day baax bu ñu dalalee ñu mel ni ñii, maanaam di leen laaj ci yu mel noonu, ndax kenn ku ci nekk rek am na koo xamante si xëy na bu waxee rek moom dana dégg la mu wax. Kon loolu moo waral ñaare message yooyu toujours ku ma man di dalal rek dinaa la ci laaj ngir nga tontu ma ci. Waaye di fàttali rek jataayu xasida la. Kon xam naa sëñ Modou Fall da ngay ñëwaat ak ñun ci benn xasida rek, bu ko defee ñu bégal auditeurs yi daal di dellusiwaat ci waxtaan bi incha allah rabbi.
jërëjëf. Bismillah, barke borom Tuuba. Insarifu li xayri ya nasara, in lam takunu linnabi ansara. Insarifu li xayri ya nasara, in lam takunu linnabi ansara. Ya ayyuha yahudu wa nasara, kunu li xayri mursalin yansara. Tubu ila ilahi wadlubu lhuda minhu taala bitiwa waqmada. Aska salatin maha salami alayhi bilali wa bilikrami min sahbi wa tabiina summa man tabibahum bi xayri fi kulli zaman. Allahu jaladun wa huwa samad, laysa lahu min walidin wala walad, walam yakun jalla lahu kufuwan ahad.
وسرمدا بالملك والعمد انفرد. أشهد أنه الإله الواين وأن أحمد رسول الخابد له ولرسلي والأنبياء أزكى سلامي بلا انتهاء. سواده فيما مدوا وأدروا وفي الذين استقبلوا فانتنصروا. أكرم بي عبدا رسولا سيدا مقدما على الورى مؤيدا. كرموا المولى على الكرام ليس يباهي سوي الكرام. يمينه في حال مسلم الندى شماله في حال مجرم الندى. نسف رب من الأدناس جملتها فصار خير الناس. وجه النبي المصطفى خير البشر يخجل سمس دعوتي عيش سار. إن الذي لم يروا خير الخيار فهو سفيه لا يبارخ البوار. بان ألوم من الله الأحد ولا نبي بعده فيما ورد. نبينا المختار لا يبارى فاتبعوا أيها النصارى. إن لن يموت فرتم في موسى وأنتم أفرتم في عيسى. ساكم كون نبي المصطفى خير الورى فما لداركم صفا. سيدنا سيد السادات جف بها قلم سلمنات. بجاي خرج كل خلقي من آدم به الفتاق رزقي. يا ربي صل أبدا وسلم أني على محمد وكرما. أن لا سكاه في كوني سيدنا المختار خير كوني. والله لم ياتي وليس ياتي خلق كمثل سيد السادات. توجه يا أيها الأساد إلى رشي لسن بها فاد. أن يقدر رسول أن ينقدما أبرام رب الأراضي والسماء. إني ضيف جاهل قريب وإنك الفتى والمجيب. لفتح وردني إلى دار السلام وفي الفيناس جميع يا سلام. لك ترراقت فإنني فقير ولتغنني يا خير مغن يا قدير. لك ترراقت فإنني فقير ولتغنني يا خير مغن يا قدير. قد انتهى بأمس الجلال نسمي مسليا على الكمال. وسيلتي لمالكي وجنتي محمد خير البراء يا جنتي. نبينا صلى وسلم إلى عليه بالآل وكل من تلا. نبينا صلى وسلم إلى عليه بالآل وكل من تلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Modou Fall, macha Allah ci xasida gu am solo googu laysal birru, yaakaar naa waaw. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci njàng mu am solo moomu, set na sell na. Comme ni mu ko doon waxee sànq, xam nga maanaam sëriñ bi moom mooy fekk fu dara newul mu def fa lu ne giij loo xamante si kenn dootu ko fa mën a jëlee. Sëriñ bi mooy fekk koo xamante si ki ak ñoñam la ku sori mu xëcc ko teg ko ci wetam ba nga xam ne dootu fi jógeeti. Sëriñ bi mooy fekk ku nekk ci wetam ca jotewul ak moom dara mu jañ ko yóbbu ko fële, wala yaasu billah, yal na ci Yàlla musal. Kon ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di la ñaanal encore une fois, di dolli sàkku ci yéen ñaana ngeen dolli ko ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom yàggal ko fii ba li nga xamante si moom la mébét ci yoonu sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëggee, ndax yaakaar naa li mu mébét ci yoonu sëriñ bi bu ko defee na mu ko bëggee rek mu njariñu murit yëpp la. Ñu ñëw ci Sëriñ Modou Fall université. Balay booba air bii nga xamante si moom nga jàng, yaakaar naa su ma juumul Sëriñ Mor Massamba Diop bu Thiès moo ko moom. Mu nekk air bu am solo, nga boole airu Sëriñ Mor Massamba Diop ab airu Sëriñ Lat Sey Gueye. Ndax sëñ Modou Fall dafa am kuréel boo xam ne day répété ak ñoom wala maanaam day inspiré wu ci son yi?
Waaw sëñ Jenn.
Waaw.
Waaw, man moom damay wax ne ndimbalu sëriñ bi damay feeñu fu ne. Ndax man moom du ma répété. Waaw, du ma répété.
Dooy faral di répété.
Déedéet. Xam naa daal dinaa def déglu son, waaye son bu ma la dégloo déglu wàll rek, air bi moom daa koy téye. Ne su ma xëy na balaa bu ko jotaay bi matee dinaa fi jàng yeneen air.
Yeneen air incha allah.
Waaw. Su ma dégloo rek Yàlla damay dimbali, damay daal di day daal di air bi day daal di dugg.
Day daal di ñëw normal.
Day daal di dugg. Dama koy daal di man. Mor Masamba nag, Yàlla daal dogal dama bëggoon naa ko nag, dama ko bëgg lool.
Moom itam.
Waaw, su ma ko mosaan déglu njàng mi damay dugg lool. Ba ci xaside gi rek. Benn suur ma dem wecceeku ci xaside gi di ko duurus ba yàgg ma ne ci man de xaside gii damay def ba mokkal ko dana ma jaaxal de.
Ndeysaan.
Waaye daal li ngeen liñ naan bëgg daal.
Bëggee lépp.
Lu am solo la. Dama koy jàng ci baas sax. Su ma jàngee pare jàngkat yu mag dañuy toog, waaye dañuy ñëw ni ma li ñu gën a yéem mooy xaside gi. Noo def ba mokkal ko.
Dëgg la.
Waaw, man leen loolu sëñ mbirum sëñ bi la rek.
Xasida gu jafe
Mbirum sëñ bi la rek. Mbirum sëñ bi la rek.
Macha allah, jërëjëf Sëriñ Modou Fall, loolu am na solo macha allah. Mu mel ni kenn ku nekk xam na ni xasida moom ñi nga xam ne ñoo ci yëngu bari na ñoo xamante si bari na xasida yoo xamante si boo ko yëkkatee rek dina leen xaw a jaaxal. Li nga xamante si man moo ma ci gën a yéem tamit mooy ndax doy na rek maanaam déglu eeru maanaam son nit ki rek daal di xam maanaam yëkkati beeg daaneel bi, ndax kenn ku ne xam na ni air bi dafa am ab yëkkati, am na foo xamante si ab daaneel la boo xamante si yëggul ci suuf, maanaam dafa digg doomu.
Ngay daanele.
Naka ngay mën di def bay étudier yooyu yëpp di ko mën di inspiré wu ci kasa?
Waaw, loolu moom dañ koy déglu, buñ ko dégloo bu baax. Buñ ko dégloo déglu ko yenn saa yi nag bala may déglu man xasida damay bàyyi ba tëdd nga xam dootuma dégg dara lu ma déranger. Xam te ni sama xel mi it du nekk ci dara wala may xalaat dara. Xalaat bi benn lay doon, mooy li may déglu.